Ma biir yoo fi géej la yéen nga faru mbee ngeen dëxëriñ nanga ñe na dagu daan wato ngor ko suuba nga riir.
Even Prod.
C'est tout le monde n'a dit doro dor boy. Xoolal ba fu na be doro dor boy. C'est tout le monde n'a dit doro dor boy. Xoolal ba fu na be doro dor boy.
Waaw, grand Assane. Grand moom mu ngi si son bi rek. Naka def?
Mais ça va et toi?
Waa na sa gaay.
Non, man bi ma ñëwee fekk ma leen fi, ah, ma toog déglu sama Carlou bi et puis di enjoy, ah, boy bi il chante bien.
Man nag din ma fi bëgg a toog. Waaye gis naa Ilimaan. Manuma def wax moom.
Lu tax?
Kooku man daal yëfi fumiste rek laa def. Man yow dama si nekkul. Man nit am naa yoo xamante nii man baa kaa def la dugg la xantee xa dugg xa génn yi, man yooyu neexuma. Genre nit daa la modeste. La def yëfi nit.
Ouais.
Waaye la jaxase waate rek.
C'est important, mais nag il faut faire très attention, hein, parce que le vieux, il est trop mystique.
Yow yaa ragal, yow yaa ragal loo, man ragal ma Ilimaan ndax ma gën a mystique. Man mii, yow mii sax baa bëggee man na maa jox ay càngat. Mënu si yow dara. Genre gi mel ni ay Ilimaan yi. Baa leen mayee tuuti si sa kaw bopp la tong. Danu laa jaay jiimi ay gàllaaj ñi dunu da xamuñu dara. Man faa ma waxee dañ fa mën a seen ab tànk daxa yegg foofu.
Kon yow immortel nga.
We mystique rek. Pire la ma si def pire. Man dama xam kër yi baax yi de.
Bi may ñëw pikiru naa sax, ah, ay antidote quoi, ah, pour bañ seen affaire yi dal ma quoi. Xam nga fii moom, ah.
Dara.
Mais yow gis naa ne garaaw nga.
Taf ma rek.
Kon yow yaa gën a garaaw paa bi, ah.
Taf ma rek. Man baa gisee gisula man laa bañ a gis a bët. Mënu si man dara la ñuy def naka.
C'est vrai que bi ma la xoolee laa xam ni yow tu es dangereux, c'est pas pour rien ma bëgg la quoi. Man je t'estime beaucoup, ah.
Pido.
Eh Allah.
Si loo ne.
Cool.
Mais nama naa la de.
Nice.
Mais on gère.
Cool.
Tranquille. Li mooy Vagrant bi mooy.
Sant kay. Bagran.
Ok, sinon lépp tranquille, ah.
C'est que man xam nga la moo maa rey si yow. Ay baxran, argan, biigan, biitaban non.
Mais nag xam nga tey nag loolu andi ma fi quoi. Ñu waxtaan sérieusement te Yàlla rek tax. Parce que àddina lépp day jeex. Nel benn. Ñaareel bi tooñ baalu aayul fañ ko fekk fañ koy bàyyi.
Waaw, waxuma la bu àll. Man xam nga la ma la fàttee laaj. Yow sab clip baa fi génne woon noonu. Clip boobu fa mu toll?
Nice, tranquille mooy ki lay defal du ko nettali taala menga bi.
Waaw.
Mooy
Yow xanaa xam laa leen. Yow géej gi ngaa dem nii sax mën naa ñàkk. Yow baat bi yor man ba ma koy roon damaa nekk woykat.
car macha Allah, mais puis tu es mon ami. Lu nekk ak période nel waaw. Day fen tey lu sérieux ma feeñ. Te Yàlla moo jëkk a bëgg loolu.
Lan la?
Problème mooy à propos de Old Ñanga. Pido, Yàlla sax dañ koy tooñ mu baal la nel benn. Ñaareel bi Old, il a tout mélangé. Ñëw na si man jooy na wax lu ne. Te franchement man mënuma dem si ki bëgguma sax tuddoon kis des jéen. Te yow laa mën a tuddal tur te Yàlla rek tax. Te dafa ñaan tey nga baal ko ax nga baal ko ngeen mel ni ngeen mel te àddina am benn solo lépp day jeex.
Àlla àlla àlla, yow xam nga man ma grand laal man dama la rus. Mais Oul Ñanga dama ko bàyyi. Oul amul len la maa wax ak moom si kaw suuf. Oul Ñanga man li ma naxari si moom moo bari. Léegi bu fekkee loogu la kay naka nekk dem sa côté. Oul Ñanga du or. Yaa ngi dégg? Oul Ñanga ndax mën naa fen. Toppab dëkk la nettali rek la fen rek. Ah, ka nekk di ma kalaamee moom muña muña muñ bay bëgg a dee. Ma bàyyi ka nekk dem. Man aw ma lan la maa wax ak moom.
Non, xam nga Old, xam nga Old parce que franchement parfois day bëgg lu neex nit di ko wax loolu te newul si moom. Genre boobu la. Man li mu fi wax a wax wax du jeex mais dañuy baal rek. Man dama lay ñaan te Yàlla tax nga baal ko.
Li ci garaaw sax mooy jarbaatam bi laa ool xaw ma, ah, booy ñàng xaw ma, ah.
Ol ñanga. Waaw.
Oh, dafa ñàng, dafa ñàng, dafa ñàng tamit.
Ah, ol ñanga de.
Booy boobu il est dangereux.
Moo tax ma wàccee ka gaal gi de. Ñat ay nettaleem yow moo def noonu lu wër la wax rek. Ba pare li ma si gën a naqari sax moo la ñàkk a koor.
Ah non, ah non, ah non, loolu, ah non, ah non, ool du woor.
Ah, punkalam jëmm ma toll ni ool man demee biir géej mu mel ni kéyaa fi nekk de du oor.
Ah non, ah non, ah non, non. Man nag dans ma vie mën naa digérer lu ne ba mu des ñàkku koor ci doomu lébu.
Ah,
Ah non, loolu duma ko accepter, ah.
Parce que koor mën na nit mën na foyal lu ne ba mu des koor ah. Ah oui, surtout ngay doomu lébu.
Waaw.
Man je me rappelle bi may woor boobu bi ñuy am 7 ans ba léegi ah. Óol mi ngi ci ay 25 ans ne du woor, mais ñàkk jom weesuwul loolu.
Ool ak léboom si boppam moo rax. Ool ak léboom ban doon xool naan lébu original, ool du original.
Oui.
Faux la, faux. Faux, parce que faux weesuwul. Doomi lébu nu ne ab kii doomi lébu la. La toll ne koor jot.
Ah oui.
Ool doo ko gis mu julli. Man loo ko moom ma si xaw a jaaxal.
Loolu c'est pas bon.
Xam nga kido ñoom ñaar ban àndee.
Loolu c'est pas bon.
Kido sax kanam nga gën a gis l'islam nii, mais ool.
Non, Kido il est bon. Moom bëgg na l'islam ah. Loolu jël na ko ci man ah. Bëgg na l'islam, bëgg na yooyu waaw, moom bëgg na loolu.
Booy ba sérieux la de.
Yàlla na ko Yàlla jàppale quoi waaw.
Booy ba sérieux la. Waaye ool la wër la fen rek.
Mais Ol moom là c'est dangereux ndeysaan. Ndeysaan. Ah, il parle trop ah. Il parle trop.
Ah, gis naa grand koor. Koor da xam ya bari yo moo dindi si yow. Am na ñoo xamante ni ba koor la waaye ñu ñëw nu naa dana amee xaw ma ICR la xaw ma yow. Baa la or sax yooyu feebar yëpp sax dala dañ. Moo tax koor.
Moo tax bi may ñëw j'ai pris mes précautions ci affaire yi ngay wax ah. Mais yow ah, mun naa la laaj dara ah.
Ah.
Ci sa affaire yi ngay def nii ah, du yi ci xërëm yi la bokk ah, yii nii ah.
De li ak caas la nii rek dama see fo nii rek.
Mais dangereux nga, man xaw naa tiit ah, xaw naa tiit.
Booy.
Nee naa yow tu es dangereux.
Ma soo jàpp mer. Dégg nga sama waay nga.
Àlla xoola àlla uy ma àlla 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 non
Waaw mais barba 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 ma daaneel barba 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 rek. Non barba barba xame nañ barba waay.
àlla xoolal
Eh ol ol waay kaay waay.
ah àlla àlla uy ma àlla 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 rus na ma la de. Àlla rus na ma la de.
Non barba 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 non stress on est non waay argon waay argon waay eh gaawal ah man nga bu ne ñëwal.
Non non non, àlla rus na ma la de. Kii bëgg non, kii bëgguma wax ak moom dara. Kii aw ma len la maa wax ak moom. Kii dafa mën a fen. Àlla yaa maa tooñ de.
Non garaawul.
La ma
Kaay nii taxawal taxawal. Kido am na lu ma la waxoon te Yàlla rek tax. Yow ol yaa tooñ guddi yaa tooñ bëccëg te tooñ baalu aayul dañ ko fekk te am nga loo ma fekk fa ma quoi dama la ne ko baal maax ol ñàng man ñàkkuma fayda quoi xoolal maa ngi dem sama yoon. Mais bu baal ko ax nga naa da ngay araba jalax di la baal kii ax jox ko loxo piit baal ko ol di nga ko jox wala doo ko jox waaw jox ko
nag. Saa ba
Waaw, baal na ma, baal na ma.
mais piit addinaa ngi ne amul solo lépp lañ koy bàyyi yàgg-yàgg dañuy dem mu doon ay nitali comprendre nga yéen ñaar Yàlla xam boole xool leen ci mag ñu baax ñu fi jëkkoon dañ doon baalante ñu buñ ko yàq mais barba te xam naa leen daaneel kumba njagaay bala mi si jéere ñaari ndaanaan la jur ngeen di ñettel leen xam ngeen li lii dafa neexooy ol ñanga fi nga jugoo fi nga màgge fi nga fekk ba xëy joxat ko la xam xool waaw Yàlla xam waaw jëlee ko xool gars yi maa ngi dem toxor ruug am lu may def kon nag ca kaw ca kanam les deux jumeaux arbatan juboo leen gaasal dem naa.
Ah saa baro ah waaw. Aw nan laa mën a mere ni mooy aw ñàkk naa fay def.
Booy déglu ma fii li ma laa wax mu leer. Man ba beneen yoonatee li nga ma def baa ma ko defatee maa yow dootuñu waxate si kaw suuf.
Dama ma def li woon keroog fii lañ ñàkk fay daloo.
Uy ma déglu ma rek. Beneen bi si des xam nga moo la lan daxaa la or sinon dootuma ànd ak yow.
Waaw
Parce que fa ma jaar si digg yof ñu naa ma sa copain boobu du or am naan bëccëg la man ànduma ak ñàkk a jom de.
mais aw man maa ngi or loo koy yomb na loo koy jéene man damaa or. Ah fu ma demantee ba la toog la lekk sa teel ma loxo ba fekkee daa ma gis man kay damaa or loo ko am mais ni loo mere kenn du ko meree de.
Waaw baax na.
Sa way fa nekk la maa toog fa nekk la maa raasaatu wër na ma fa nekk ba pare li gën a garaaw moom daa ma bàyyi si néeg bi dama la tëddi fan ah fa laa doon tëddi fan yi.
Lenn la ma laa yëgal.
Waaw
Man maa wax jéen nga wàcc gaal. Man maa ni jéen doo or takadul or da la génn gaal. Man ba ma neexoon nga nekk si gaal gi mais maa wax jéen nga wàcc gaal.
parce que bi loo dem fii junjoon naa ma ko fii ah bon daa dem wax loolu mais ñàkk or gi waxulaa ko kenn si kër gi.
Non loolu waxuma ko kenn.
Waaye léegi waxalaa jéen boobu man dama bëgg a dem géej sa waay mu kufa amul dara si koppar ma kufa
Non mën nañ juboo mais gaal gi moom saay man loolu dootuma si wax kenn.
aw daal xuli man famille bi ma toppa ay yambirim ay mayta ay joor ay moom yum ñëpp si man lay yaakaar waaye yéen kaw de ay yónnee si man ba koorte jotee waa Bargny waa Mbot ah waa yéeni géej ñangal Tëngéej.
Ool ool lenn la ma laa yëgal. Baa waxee ba ma wax ak jéen ba nga commencé la demaat géej Baa fi defee leneen la si bokkul wala nga xëy ma gis la ooru laa damaa waxaat jën nga wàcc waat daan.
Way déggu la ma ne la ba ma nu àndee ma gis aw lekk ay koko ay fataaya wala ndox ma sedd teel ma loxo ku la ñekk si man kii la wax loo koy bëgg naa jiba aw sa waay ah nan dem.
Wala mboot de.
Ah kala bàyyi man saa yoo ne ab tànk rek nan la lii moo la àdduna sama ko bay nga nag saa yi doom ba.
Bàyyi la li nga def ah.
Yow lébu xamal li nga yor. Yow lébu xamal li nga yor.
Even proud.
Loo mën ba dem na géej bu demee su demee yaay yee ci biir géej mu sànni mbaal mbaalam dal di diir mu sànni jaas dal di jàpp gaynde géej manu doon weesu.
Even proud.